Maa ngi tudd Adama Aïcha Aïda Sagna, teewal fii centrale bu Bargny, ñu gën ko xamee ci Compagnie d'électricité du Sénégal. Alors bu ngeen gisee journée bi, donc daanaka dañu nekk en partenariat avec la mairie de Bargny, ñu signé un protocole d'accord tripartite ak Sénélec. Tey daanaka activité yu mel ni daf ci bokk. Donc bërki démb rek lañ doon sargal meilleurs élèves yi nga xamante ne lauréats yi CFEE ak BFEM. Donc lii ci continuité wu protocole bi la bokk. Donc ñu ànd ci nag ak mairie. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk fi quartier bu engagé, quartier bu dynamique, parce que def nañ tour bi ak le maire. Wax dëgg Yàlla, daanaka liñ fi gis am na solo lool ci terme engagement, en terme de dynamique wu dëkk bi. Macha Allah, lu ñuy rafetlu la, di wax que ni diñ ci dolli rek, centrale bi tey la gën a pare pour jàppale communauté wu Bargny, tey la gën a pare pour jàppale waa Bargny yëpp ci projet yu ñu mënti am, parce que yii projet yu ñu ràññeeku la te projet yu baax la yoo xamante ne dañ ko war a fësal, dafa war a gën a jëm kanam, incha Allah. Waaw, donc lii rek juste première étape la maanaam, parce que bi ñu ngi koy wax léegi ak monsieur le maire, daanaka ñun li ñu bëgg mooy Bargny yëpp vert, te quartier bu ñu ci woo rek, wax dëgg Yàlla, ak ñu woowul ñëpp, incha Allah dinañ lëkkaloo ak ñoom. Projet yi bari na nag, ndax mosquée yi ñuy xaar, assainissement yi ñuy xaar, pavage yi ñuy xaar, waaye reboisement yi dafa nekk loo xamante ne dafa am solo lool lool lool, te dafa bokk ci liy taaral dëkk, dafa bokk en terme d'environnement loo xamante ne dafa am solo, te incha Allah di ngeen ñu ci gis nu mu gën a baaxee, incha Allah.
Muy la commune de Bargny en partenariat avec la Compagnie d'électricité du Sénégal ak l'ASC Ndogal ci seen benn slogan bu ñuy wax Ndal Daal di sa kanam. Comme niñ ko xamee fan yii yëpp, li nga xamante ne mooy Ndal Daal di sa kanam mu ngi nekk ci li nga xamante ne mooy améliorer le cadre de vie des populations, di jël mbedd yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier bi, di fa def ay actions citoyennes, di ko pavé, kenn ku nekk it aussi dugal ci loxoom. Tey jii ñu ñëw ci beneen phase, reboisement, maanaam liggéey ci benn slogan bu ñuy wax "Ensemble pour un Bargny vert". Donc tey ñu ñëw fii Ndal Dalli di def ay plantation cocotier yoo xamante ne grâce à l'accompagnement de la CS ñoo ñu jox 75 cocotiers, jox ñu 75 protection yoo xamante ne moom la ñu nekk fii tey di ko planter. Ni ñu koy defee fii nag, ànd ci ak la Compagnie d'électricité du Sénégal, noonu la ñuy ñaane Yàlla ànd ak yeneen quartier yoo xamante ne aussi engagement citoyen nekk na ci ñoom. Ni ñu ko defee nii tey, suba ñu ànd ci ak maire bi, ànd ci ak Compagnie d'électricité du Sénégal, waaye ànd ci ak beneen quartier pour que reboisement bi ñu def fii ñu mën ko def ci bépp quartier bu nekk Bargny, parce que ñëpp xam nañ ne reboisement dafa am solo, te oxygène bi nga xamante ne moom la garab yi def, loolu avec le changement climatique dina tax nit ñi mën a respirer li nga xamante ne oxygène boo xamante ne bu baax lay doon. Donc tey dañuy gërëm bu baax, di sant la Compagnie d'électricité du Sénégal mi nga xamante ne Aïssa Chagna moo leen fi teewal, di wax ne initiative bi du seen initiative bu njëkk, waaye itam du seen initiative bu mujj. Donc amul benn secteur d'activité boo xamante ne maire bi mu ngi koy def te ñëw ñu lëkkaloo ak maire bi pour ñu ànd def ko à l'endroit vraiment des populations de Bargny. Donc di gërëm tam aussi la Grande Muraille Verte yi nga xamante ne ñoom ils se sont mobilisés très tôt, ñëw ànd aussi ak équipe yi pour jàppale ñu si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Li ci am solo rek mooy que li nga xamante ne moom la ñu def, nañ ci am entretien bi ci war, ba nga xamante ne déwén bu ñu fi dellu siwaatee, ñu fekk garabu koko yi nga xamante ne moom la ñu fi teg yëpp nekk ay garabu koko yoo xamante ne vraiment dana taaral fii, mu bañ a nekk rek reboisement boo xam ne dañ koy def, ñu wane ginnaaw li ñu liggéeyoon yëpp yàquwaat. Donc je pense que ne quartier bi, kenn ku ci nekk da nga war a jàpp ne li nga xamante ne moom la ñu fa def tey, ñoom ñoo ko war a aar, ñoom ñoo ko war a samp, parce que boo demee ay dëkk yu mel ni Casablanca, boo gisee seen i dëkk taaru, verdure moo tax mu taaru. Donc verdure boobu dañu si war a insister, fexe ba Bargny mbedd ak ruxo boo gis mu am ay garab. Garab yooyu mooy li nga xamante ne mooy taaral dëkk, parce que gis ngeen dëkk bi ni mu tànge, tàngoor bi li ko mën a faj mooy fexe ba am ay garab yu bari. Garab yu bari buñ ko amee, dina dem a dem ba tàngoor wi nga xamante moom luy dund fi mu nekk nii dana dem ba dootuñu ko dund. Et que je pense que kii c'est un exemple boo xamante ne exemple bu am solo la, boo xamante ne wax fa dëgg Yàlla bëgg nañu mu law ci quartier yi Bargny yëpp, parce que tey ñëpp xam nañ ne état mënta def lépp, ñëpp xam nañ ne mairie mënta def lépp. Donc tey engagement citoyen dafa am solo, parce que dafa nekk benn solidarité boo xamante ne ku ci nekk da ngay bàyyi la nga nekk, ñu ñëw Jëmbat ay garab wala defar ay yoon yoo xamante ne kenn ku si nekk di nga si mën a jaar si nu mu gën a selle, ci nu mu gën a rafete. Di gërëm vraiment waa Ndal Dalli sa kanam à travers le président, di gërëm tam aussi les membres du bureau, waaye itam di gërëm la Compagnie d'électricité du Sénégal si seen taxawaay ak pas-pas bi nga xamante ne moom la ñu am pour accompagner la commune de Bargny si activités yi nga xamante ne ay activités économiques la wala li nga xamante ne ay activités de développement. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
De plus, lii bu ñu ko defee nag, c'est grâce à ce que l'on appelle la Compagnie d'électricité du Sénégal, parce que bi ñu amee projet bi, dañ ko bind, après ñu soumettre leen ko avec l'autorisation du maire. Léegi bu ñu leen ko soumettre, ñoom immédiatement dañ ko valider. Ils m'ont appelé, ñu ne ma: «Ah Babacar, sa projet bi de gis nañ ko, mais dañ koy réaliser.» Donc foofu moom vraiment dañuy gërëm rek, gërëm bu baax a baax la Compagnie d'électricité du Sénégal, parce que projet yu mel nii yu bëri yoo xamante ne dañ koy am rek, ñoom en général dañ ciy taxaw. Di remercier encore aussi, comment dire, la Grande Muraille Verte, parce que bi ma koy xalaat aussi, man ak le responsable départemental de la Grande Muraille Verte ñoo toog xalaat ko. D'ailleurs mën naa wax ne sax projet bi li bari moom moo ko bind. Bu mu ko bindee, après on a échangé, ñu déposé ko, Yàlla def mi am. Di remercier aussi waa Ndal Dalli, parce que xam nga Wolof Ndiaye danaan monteur yu baax yëpp ñoo bokk heure. Wolof Ndiaye aussi danaan lii wokkatu bu daje gëstu la rek. Dañu nekk ci benn dynamique citoyenne boo xamante ne vraiment c'est extraordinaire. Léegi bi ñu toogee xalaat ne fii dañ ko war a def reboisement, on a vu que ne waa Ndal Dalli ñu ngi dans une dynamique, dans une émulation citoyenne. Après réflexion, j'ai discuté avec l'autorité, ma ne que li ñuy def nii, ñun ñoo ko initié, nañ ko coordonné, mais dañuy jël lépp teg ko ci loxol waa Ndal Dalli. Si la ñu woowee le président Daouda, di ko remercier au passage, parce que vraiment, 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 depuis lii bu ñu commencé bu tey ji nii, ñu ngi discuter bu baax a baax a baax. Amul jour bu ñu dul presque communiquer. Dem rek si guddi la ñuy communiquer si lépp loo xamante ne. Donc il nous a facilité la coordination, il nous a facilité aussi le travail. Donc di lancer un appel aussi ñii xamante ne ñoo dëkk fii si koñ bi, di leen lancer un appel, et c'est un appel solennel. Garab yi nii buñ ko fi defee, garab yi maire bi moomu ko. Garab yi buñ ko fi defee, ñu ngi ko def si Ndal Dalli, te fi ñu ko def si Ndal Dalli, waa Ndal Dalli ñoom ñoo ñu gën a war a conscience si garab yi nii, ñoom ñoo koy toppatoo, parce que système de parrainage la ñuy def. Bu ñu paree, dinañu waxtaan ak waa kër yi xamante ne ñoom ña nekk sur la rive, discuter ak ñoom. Képp koo xamante ne garab nekk na sa buntu kër, dinañ la gën a conscientiser, sensibiliser la de telle sorte que garab gi nii nii yow yaa koy toppatoo.
Di remercier aussi tamit la centrale d'électricité, xam ne di seen représentante mu ngi Aïcha, di ko remercier bu baax, parce que lii yombul li mu def nii. 75 cocotiers ku ko mën a andi Ndalaali pour mu taaral waa Ndal, pour mu taaral Ndalaali gépp, def naa ne loolu tey am nañ si mbégte, am nañ si. Mais nag loolu day dolleeku rek aussi tamit si li nu nekkoon, parce que comme ni ñu defee appel bi, nu ñëpp respect li ñu def, parce que ni ñu jàppee ne pavé yi suñu yëf la, kenn waru ko dajji, kenn waru ko laal, kenn waru ko yàq. Noonu tamit la ñu engagé wu aussi pour lépp loo xam te ne def nañ ko si pour taaral jumaa ji, pour taaral koñ bi, pour taaral Ndalaali. Incha Allah rabbi, lépp luñ si man dinañ ko def pour ànd seen ñëpp. Léegi nag loolu tamit moo tax mënuma guddal, parce que lu si bëri gars yi wax nañ ko. Kaddu cant ak ngërëm rek laa mën a am di si wax, di remercier encore monsieur le maire de la commune de Bargny, Djibril Faye. Wax dëgg Yàlla, di réaffirmer encore sunu loyauté envers lui, parce que wane na ne moom doomu Ndalaali la, waaye wane na tamit aussi doomi Bargny la, parce que lii bi mu tàmbalee, 400 mètres carrés la ñu jox ba pare tamit boole kaak tamit soutien moral am ak lépp loo xamante ne mën na ko contribution boo xamante ne mu ngi koy def si suuf. Képp koo xamante ne ni gis na ne tamit war na si mën a jàpp, moom appelé na kooku pour mu ñëw jàpp si. Ku am ku mel noonu tamit sa koñ wala sa dëkk, bu taxawee ñëpp taxaw, da nga koy sant gërëm ko, parce que tamit du yomb si président Daouda mu di ko def, waaye nu ñuy ànd ak moom, gis li mu def, gis ni mu taxawee à chaque fois, dina ko xamal nañ ko waa Ndalaali, xamal nañ ko waa Bargny. Chaque fois moom lay wax, ku def lu rëy ñu wax lu rëy, ku deful lu rëy kenn du wax si yow lu rëy. Monsieur le maire dafa def lu rëy fii si Ndalaali. Moo tax nag aussi tamit ñu ngi profité tamit si appel bi di si oo ñeneen ñi xam te ne tamit ña ngi fi dëkk Bargny war a contribuer. Ku mel ni la centrale Aïssa wax na ko sànq, gis na liggéey bi nu def, def na visite bi, gis na ne loolu lépp ay doomu Ndalaali ñoo ko def. Kon nag ñu ngi si woo ñëpp, di santaat, di gërëmaat ñëpp.
Gërëm soxna Aïcha mi fi ñëw teewal fi la Compagnie d'électricité du Sénégal, di gërëm toute la population de Ndal Dali sans distinction. Donc lii dafa nekk journée boo xam ne vraiment dañ koy rafetlu, Parce que dafa ñëw compléter initiative bi xam ne am nañ ko ci Ndal Dali, ñu ab ñu woowe ko Ndal Dali sans sable. Te kii ko lii ko piloté muy benn mouvement bu juddu ci quartier bi bu ñuy wax Ndal Dali sa kanam. Lii dafa bokk ci projet bi, parce que dañ ne woon gannaaw bu ñu defee pavage ba pare, incha Allah, mbedd bu nekk dañ fa jëmbat ay garab, parce que ku si nekk xam na garab importance bi mu am ci wàllu dundin. Ba tax na mu nekkoon loo xam ne lu ñu mbébétoon la. Yàlla def tamit suñu mbébét tombe ak mbébétu commission environnementale bu mairie bi, tombe aussi ak mbébétu Compagnie d'électricité du Sénégal. Moo tax tey ñu booloo am partenariat boobu pour def lii xam ne mooy li ñuy sumba tey, muy une journée de reboisement boo xam ne quartier bi yëpp ñoo ngi koy rafetlu. Bu ngeen gisee mobilisation bi ni mu mel ngi, ngeen xam ne vraiment ñëpp a ngi koy rafetlu. Ñuy gërëm képp koo xam ne yaa ngi ci, gërëm les journalistes yi xam ne teew nañ fi, di gërëm encore une fois population bi Bargny yëpp dans son ensemble. Waaw, li ñuy xaar rek mooy que ñu gën a kon ñu kon ne liggéey bi, parce que commencé nañ ko, waaye des na. Donc fi mu nekk nii, je crois on est à peu près à 25 ou 30 % si li ñuy liggéey. Donc ñu bëgg tamit di lancer un appel encore une fois pour que ñu accompagner ñu, pour que pavage yi xam ne ñoo ngi koy def ñu mottali ko, pour que aussi reboisement yi xam ne moom la ñu commencé aussi ñu mottali ko si bépp mbedd boo xam ne nekk na ci quartier bi.